Tapis Rouge Sénégal, leader ci wàllu meuble ak mobilier, 2011 ba léegi ñun ak yéen. Kon yegg si leen ci Tapis Rouge, ay meuble yu yanj, yu am qualité, yu méngoo ak jamono. Lii ci chambre à coucher, oh, ay ca leen, tànn leen seen bu leen neex. Man tànn naa modèlu marque Gucci. Chambre à coucher royale yii day dundal xol waay. Chambre à coucher majestueuse, ay modèlu chambre à coucher yu bees tàq yegg si nañu. Suñu salon Louis XIV yi rek, oh, ëpp na. Xool li ci salon en cuir ak semi cuir. Du da nga bëgg a décorer sa kër rek? Tapis Rouge te ñu ngi koy jiiñ numéro 1 ci décoration. Ay article de maison yu yànj ci ay njëkk yu yomb. Lii lépp ngir ngeen bég. Tapis Rouge ubbil na leen succursale ci Touba ak showroom ca Zac de Mbao. Tapis Rouge daal ñu ngi liggéey ngir Sénégal jëm ca kanam.
Univers Santé, votre institut de santé qui vous dispensera des cours alliant études et pratiques médicales appropriées, notamment les sciences paramédicales, sociales et environnementales. Univers Santé, c'est un cadre accueillant et multifonctionnel pour choisir votre formation d'infirmier d'État, de sage-femme d'État, de délégué médical et de secrétaire médical. Univers Santé, c'est aussi votre école-entreprise dotée d'un centre d'incubation pour faciliter l'insertion professionnelle auprès de nos partenaires. Univers Santé vous offre enfin la possibilité de poursuivre votre master et votre doctorat avec nos partenaires agréés au Canada et en France. Des bourses d'études sont accessibles grâce à notre partenaire, le Centre d'orientation Un étudiant, un emploi. Univers Santé, Sicap Liberté 1, derrière Casino. Contactez-nous au 77 103 11 22 ou 77 343 57 66. Univers Santé, toute la santé.
Bio Keneya indi na ci réew mi bidéew bu bees. Iya forme lañu koy wax. Ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di gën sa ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di yokk sa forme. Iya forme lañu koy wax. Lu bees a bees defar sa wang ba dootoo mer. Lu bees a bees la neexee nga def ca meew. Iya forme ay bu la neexee nga def ca soow. Iya forme gàncax la, fii lañ ko defaree. Foo dem ci Sénégal am na fa ak bitim réew. Baax ci jigéen bi nàmpal ak xale bu xiibon. Jaaraama Bio Keneya, jaaraama Bio Keneya.
Bio Keneya, gàncax yi leen di indil tawféex. Téléphone 77 161 21 21.
Vous rêvez d'embellir votre peau en ravivant son éclat naturel? Faites appel à notre nouvelle gamme Crème Rose Plus. Notre lait de corps Crème Rose Plus à base de glutathion, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Notre lait de corps Crème Rose Plus L'Or à base de kojic, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Ou encore notre tube spray Crème Rose Plus, facile d'utilisation avec une efficacité garantie pour tout type de peau. Gamme Crème Rose Plus, restez belle et naturelle. Cosmakeup.
Waaw, moom kay ni nga ko waxee ak ni nga ko defee dafa ute. Wóor na ma ni dara du ci baax. Waa léegi dama bëggoon nag nga defaral ma di nga xam ne maa koy defal sama bopp, mu wóor ma ni dina baax. Waaw, loolu de laa bëgg. Waa kay Balde, waaw, maa ngi fay jaar léegi léegi incha Allah. Waa kay, merci, jërëjëf, ci kanam léegi incha Allah. Bu naree jël une deuxième femme, man rek la war a mën a doon. Waaye ay clémentine ak i mandarine, pour lan loolu? Waaye nag li mbëtt bëgg rek la bar bëgg, lii la.
Bien et toi?
Ça va?
Ça va bien.
Naa ngi.
Maa ngi nii rek.
Bye bye.
Yow tam ku am sa chéri di ko bàyyi.
Mets-toi à l'aise. Une minute rek ma ñëw.
D'accord.
À tout de suite.
Pas de souci.
Dara nag defuma fi lenn lu kenn deful. Bokkuñu deret, du sama rakk, bokkuñu ndey, bokkuñu baay, xarit dong la. Waaw, te li mbëtt bëgg rek la bar bëgg.
Hey, Clémentine. Maa ngi jégalu de, xam nga rek matin bi moom boo ubbee day liggéey bi day bëri.
J'imagine.
Ah là là. Mais yow, chérie, je te trouve un peu pensif là. Qu'est-ce qui se passe là?
Aaron.
Ah.
Mënoo sax comprendre lu may dund. Sa xarit Mamadou Lamine. Mi ngi may dund loolu ne jamono bi.
Lan moo xewati encore?
Waxu takk lay bañ a dégg. Quand on parle de mariage rek, Mamadou Lamine day mel ni dama ko reyal taawam. Te yow Arona, yow xam nga sama diggante ak Mamadou Lamine yàgg nañu.
Dëgg la.
J'ai tellement investi sur notre relation ba nga xamante ne instant yi mënatuma dellu ginnaaw. Mënatuma dellu ginnaaw, lu ne dégg naa ko Arona. Sama xarit yi dañu may naan dangaa ñàkk fayda. Ay kii da lay tardel, du la takk. Xam nga ne Mamadou Lamine bu defee ni ñoo dañuy am dëgg sama kaw.
Chérie, oui ma arrête d'écouter di gars yi di wax. Gis nga Lemzo mu wax la ko ñàkk la ko wax, yow la bëgg. Sa xel dal. Ah, li ngay nobaatee.
Ay, man la bëgg.
Yàgg na.
Est-ce que xam nga ne Mamadou Lamine dina toog 2 jours du jël sama appel?
Kaay wax la nag, loolu ñëpp la koy def. Su amee dossier yu important moom day dugg xalwa de. Man mii j'ai des problèmes pour joindre ko, damay woote bay bëgg a dee. Non, yow tamit ah.
Yow da nga koy faral.
Non, yow tamit saa yow la bëgg. Ah, na sa xel dal ah. Oh, ki kanati la encore?
Toogal la.
Ouais. C'est Ndeye Marie, une voisine là, fële Saint-Louis. Su ñaari kër yi ñoo takkaloo ko. En fait, daf ma doon wax pour ma utal ko benn gérante pour sa boutique, xam nga. Te ak ki ma xalaatoon, elle a désisté, te moom laa wóolu woon. Mbiru xaalis moom, faut faire très attention ci casting beeg recherche bi quoi.
Surtout.
Donc.
Eh, loolu wax sa gérante.
Waaw, gérante.
Ah, yow tamit Asi mi ngi fi.
Asi ban? Ta copine?
Sama copine, oui.
Yow Asi néew moom dafa dem Guinée.
Asi ñëw na.
Ah bon?
Ñëw na rek.
Waaw.
Mi ngi fii te deful dara.
Waaw, wóolu nga ko.
Ah, yow tam chéri.
Ah.
Yow xanaa xamoon ne nag sa jabar kilifa la ci réew mi, du ànd ak n'importe qui.
Mbiru xaalis la de. Ah, baax na.
Fais-moi confiance. Kooku moom dina ko gérer.
Ah, baax na.
Il est digne de confiance.
Léegi lu ci mënti am, wax ko ak moom, waxtaan ci ak moom.
Jeex na yow kañ.
Léegi loo leen décider rek, après ma am retour rek, ñu xool ni muy demee.
Est-ce que xam nga ne sa problème dina réglé wu?
Ah.
Xam nga man lan mooy sama problème? Xam nga ko. Arona.
Oui ba.
Réglé sama
Loolu du problème. Yow problème nga ko jàppee te du problème. Toi aussi ça c'est doy ma galax ndiku.
Jeex na.
Jeex.
Comme bientôt on sera quitte.
Newal ci jàmm rek yow. Tey ak a noobaate kii.
Ça a l'air pas mal, hein?
Oui.
Mais ba respecté ngeen mesure rek. Je pense que c'est le plus important, hein.
Oui, respecté nañ mesure bi, qualité tissu bi.
Là, c'est deux poches wala une poche?
Une poche, une seule poche à base, benn poche la quoi.
Ok.
Tubéy yi ñooy am ñaari poche daal.
Waaw, c'est parfait, parfait. Bah, veille rek à ce que ñu teel ko pare, comme ça ñu livrer leen à temps, quoi.
Incha Allah.
Bonjour, Mamadou Lamine. Bonjour, monsieur.
Bonjour, tu vas bien?
Ça va bien, merci.
Au revoir. Tu vas bien, toi?
Oui, ça va et toi?
Tranquille.
Naka moom?
Ouais.
Naka suba gi?
Mais mi ngi cool.
Tey kontaan nga de. C'est quoi la nouvelle?
Bah, pas grand-chose, hein. J'ai une question d'ailleurs.
Ah ouais?
Surtout yéen nouvelle génération bii nii.
Je t'écoute.
Si jamais ngeen rencontré benn gars, ngeen jox ko seen numéro, ça veut dire que vous êtes intéressé ou pas?
Probablement oui. Si tu donnes ton numéro à une personne, c'est parce que cette personne t'intéresse. Par contre, moi, ma question, c'est qui t'a donné son numéro?
J'ai rencontré une fille, on va dire, vite fait.
Une fille? D'accord.
On en reparle tout à l'heure.
Je passerai à la pause.
Eh, sama xarit bi.
Yow jéegu kër dëgg nga. Ah, sa nii laa lay bàyyee. Chaque jour may ñëw, mën nañu ko amul kër.
Aywa, bu wax loolu. Yow xam nga ne moos man njaboot gi rek a ma tënk.
Njabootu lan?
Kese la.
Nu mu def sax moom mu ngi tane.
Yow kooku liggéey na.
Liggéey.
Dara jotu ko. Borom bii mooy metti.
Tooñ. Uy ma, duma fi yàgg nag, damay génn.
Grand R. Grand R. Ah? Namm naa la. Ah bon? Ah, man de Clémentine jaaxal na ma, mais du lu sérieux nag. Du déedéet, mu ngi mel ni ku jàpp ci concee kuy daw rek. Xam nga boo jàpp ci concee kuy daw daan na rek, mooy nee nga bëlëg. Loolu la. Kooku de da koy kii dong, du relation bu ah? Place. Kaa ma xamal la nag lu tax mu def ko. Lim la gis nga ànd ak kooku, sa soxna soosu nga àndal a tax mu def loolu. Bëgg gim la bëgg, wane boppam, wan la ni ko jongama nga àndal, ma ànd ak jongama yu góor. Billaay, des fois noonu la demee kay. Jàppee ko nag noonu, jàppal ne yow dafa ànd ak kooku rek pour naqarale, mais bëgg na la de. Dañ ciy waxtaan lu bëree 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 bëri. Waaw, jaloux la rek. Te yow xam nga sa jabar jooju dafa jongama nag, dafa soppalu. Baax na. Waaw, waaw, d'accord. D'accord, baax na. Mais Clémentine, nu mu mënee loolu yow, nu mu mënee jëf ju bon jooj? Ànd teg fantôme pour. Nan lay def ba convaincre ko en 100%? Kii day xel mi mu ngi xel ñaar.
Yow daal, façon théâtre bu ne Àjjuma joué na ko fi. Xoola. Mu naan nii. Ma ne ko: "Ndijaay, yow sa yaram bi tàngul dara moo lay metti?" Mu ne ma: "Xol bi."
Wax na dëgg nag, dafa feebar. Xam nga li ko dal ni mu tudd? Maladie d'amour.
Maladie d'amour doy na waar de.
Non, Àjjuma Moom la.
Li xale yi naan chagrin d'amour. Moom daal nii la ko jàppee woon.
Uy ma, maa ngi dem.
Yow foo jëm?
Dem naa, damay am ay gan nag, yow tam ab sa xam daal. Waaye Àjjuma amul.
Non, lii. Yow, wuy wuy, fàtte naa ko, toogal.
Toog.
Toogal xaar sama cousine bi seet. Toogal, li ma wax. Dama ko fàtte. Yow daal xaar nee na ma bu ma sax lijjanti ay mbiru Clémentine. Mais naa gën a bàyyi xel ci ku jigéen ku ma jege, koo xamante ne jëkkëram dafa gaañu wala mu divorcé.
Jëkkër gaañu?
Waa, wala mu divorcé.
Loolu rek la la wax?
Nee na ma bu ma sax lijjanti Clémentine ndax joxul Àjjuma bopp. Loolu la ma wax.
Ab sax koo xam ku jëkkëram gaañu fan yi?
Ku jëkkëram gaañu.
Dangaa mën a collaborer nag, ba moytul collaborer nga ak ki nga xam ne jëkkëram dafa gaañu, muy xool sa jëkkër.
Kon de bàyyiwuma si xel.
Comme mënul gérer sëyam, ma jàppale ko ñu gérer suñu sëy ñun ñaar. Lii rek a mën a nekk. Doy na waar de.
Doy na waar.
Uy ma, maa ngi dem.
Foo jëm?
Eh, damay dem.
Dama yàkkamti. Nee naa la damay am ay gan.
Si waa xaaral ma gunge la. Aram.
Oui.
Waa. Li du peru susul. Comme sànq ba tey bi muy woote ngeen ne pare da pareegul. Te man sama biir salon maa waaru.
Waaw ko dangay door. Agnès moom nga waroon a téye. Moo ko waroon a defar. Mais muy nuy absente te doo xooloo sax lan moo tax ñëw.
Salaamaaleykum Bijou, noo def? Doom lay. Xamoon naa la.
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm.
Ah, maa ngi nii rek, yaa ma gën a xam.
Tey nu mu demee dangaa sedd. Xamee ma la nii de.
Mënoo sax comprendre ah.
Encore.
Même histoire.
Eh. Wax ko ko du lu fanaan ci kii yendu ci kële. Defoo leen ànd jayante tàggoo jëwante doo ko wax li xew. Du la ko wax de.
Oui ma man sax j'étais aux alentours nii. Mënumaa ñëw fii te doo fi jaar.
Non, mënul ñàkk.
Gis la tuuti au moins.
Xam nga ni def. Man sax j'ai envie de prendre l'air.
Oui. Nga dëgg sax, ça fait l'occasion. Comme ça dinañ gën a waxtaan.
Kele, envie de prendre quoi? Kele man foo jëm? Kele, foo jëm?
Kii de nii la mel.
Sama diggante yow Day fiir.
kenn mënu fi yàq sa naq. Moo perruque bi.
Fiir fiiraange bu bon la yor.
Démb ba tey perruque bi pour mu defar ko nee na du ko defar.
Defar. Yow nga xam ko.
Man damaa waaru sax. Mais yow eh, dis-moi.
Waaw.
Dafa am sama benn copain Lemzo.
Ni mu tudd?
Arona.
Ah d'accord.
Dafa soxla woon gérante pour boutique am.
Ah bon?
Tu es intéressé?
Ah bien sûr, ça m'intéresse. Comme que instant bi defuma dara kay. Ma jàpp ci ba ci kanam.
Benn boutique rek la, xam nga doo ci sonn sax noonu. Et puis tu vas te faire de l'argent un peu, oui.
Waaw boobu kay du metti. Léegi yow demande ko information yëpp après lu ci mënti am nga wax ma.
Ok, je vais tout gérer.
Ok chérie.
Yow xam nga dafa ñuul.
Salaamaaleykum.
Waaw léegi yow seetal ma cheveux rek bu dul blonde bu ma paree d'accord bu la neex rek na doon dernier cri. Ma ne cheveux ci yow Ndey Kumba yére ñëw Ndey Faatu tisi mami jum jeex na. Yow nañ ko ràññee rek ci xew bi. Waaw dama am gan dinaa la woowaat. D'accord, je t'embrasse. Ah waaw d'accord, à tout à l'heure.
Kon li may dégg yëpp dëgg la. Sama turandoo war naa takk jabar man ma koy déggee ci mbedd mi ah.
Doo xoolaat sa bopp li nga waroon yëgle nga koy dégg ci mbedd mi. Kon waxu góor gu mag gaangoog boo juddoo ñépp xam la nga màgg ñàkk xam sa bopp ba ñépp yàpp la. Dund googu dee moo ko gën. Mu dellooti ne boo juddoo kenn xamu la nga màgg yow nga xam sa bopp ba ñépp wekk la. Garab gu la neex toog, keppaar gu la neex féexlu te xam ne fii kenn du fi dogal te laaju la. Yow nag bu njëkk baa la dal.
Daf na yow heure bu ma waxee ak yow rek nga dellu 10 at ci ginnaaw. Xam nga ni loolu ak lii c'est tout à fait différent. Sama turandoo man maa ko waroon a yëgle te man maa war a ñaan yi waaw. Mais su ma toogee ba ko dégg ci mbedd mi xam ngeen ne li ngeen def tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci yoon.
Foo nekkoon yow da nga beddi woon say mbokk bàyyi xale yi ne ci li la neex. Ah tey la neex ngay ñëw naan sama turandoo. Ana mbokk yi nga amoon ci mbedd mi? Balaa ñett yi di la dal dawal ca ba ngay ami tànk. Boo deewee ci say mbokk ngay mujje, boo ñàkkee ci say mbokk ngay mujje, boo demee ba mën a tool lenn ci say mbokk ngay mujje. Doo daw ca ba ngay ami tànk toog ba léegi naan nii.
Yaa ngi naan ay mbokk mais won ngeen ma seen bopp waaw. Ndax fi ñu toll nii man vaurien laa ci biir famille bi, tekkiwu ma fi dara, teg du kenn yéen a ma ko teg. Waaye man maa tooñ sama bopp ndax man maa leen boole sama bopp yéen ngeen beddi ma. Waaw mais ndey amee nag yóbbul la dara yéen ñaar yéen a yem.
Ñun dinañu nas mais yow duñ la jox nga nocci lépp ci yow la noo mel rek yow la.
Te lu ma ci gën a métti maa ngi wax ne keroog yóbbu naa ko plage ñuy waxtaan. Ma ko wax mariage xam nga la ma tontu Alex moo lay influencé.
Du dëgg looy wax nii.
Mais te Alex mooy sëy.
Xam man lan moo ma gën a metti dans tout ça mooy yow Clé góor yu baax yi lay topp góor yu baax yi pare pour def lépp ndax yow nga jël lépp boxoñ sànni ci suuf toppal ma Lemzo bi nga xamante ne puusul paasul. Clé kañ ngay yeewu ah.
Mais le cœur a ses raisons. Ma Lemzo dama koo bëgg as ba nga xamante ne Lemzo bañalu ma ko dara. Li jigéen war a defaral góor, je fais plus.
Xam naa loolu.
Roof naa, rob, aj naa, aj, lépp loo xalaat ci lu neex rek maa ko koy defaral, waaye Lemzo ngëcc la def, nee na du takk.
Fi nga koy téye muy yuuxu, moom rek ko xam. Ñaar xam na waaye ñett xamul. Dëgg la.
Te loo ci xamul nag, yuux rek lay def.
Daan nga wuyu nga yow.
Loolu la gën a mën ka kaay lekk.
Waa Alicia, nañ gaaw tuuti pour dem kii añi ji. Instant yi rang bi ñu nar a fekk resto dafa nar a bëri de.
Wala heure bi laa doon xool nii, en plus heure pause la, ñëpp fay demandoo. Imagine ñaata nit lañu war a fekk foofu bay añ.
Yaakaaroon ne doo ñëw ñu dem defi cours, après suñu paree dem lekk ji.
Lan? Loolu de yaa ko mën, mën dem. Sama maam nee na saako bu deful du taxaw, nañ dem lekk. Baax na rek.
Bëgg nga lekk daal.
Waa taxaw leen, yéen fa ngeen ñi dem ni?
Na añ.
Resto Kike.
Man daw ma foofu de.
Léegi yow boo demul fooy añi ji?
Bon, ñu dem Cosmo. Foofu c'est un restaurant chic, en plus sama sugar daddy moom fa yóbbu woon semaine passée, donc c'est bien.
Fuy Cosmo ak fan la nekk?
Ci corniche Almadies bi la nekk.
Cosmo Almadies.
Waaw.
Almadies.
Jarul cherche midi à 14 heures, moom moo ñu invité.
Voilà, c'est moi qui gère kay.
Nañ ko valider.
Y a aucun problème.
Bu ñu defee vite fait, ñu ngi ci temps bi de.
Ah, ñoo leen gaaw de, parce que heure bi instant yi.
Ah bien sûr, nañ dem.
Torop.
Jàmm moo fee. Yeah.
Allô?
Allô, comment vas-tu?
Je vais bien et toi?
Ça va, tranquille. Tu sais que nelawuma guddi gi yëpp, ah.
Ah bon?
Ah, parce qu'une jeune fille a hanté mon sommeil, on va dire. C'est sincèrement. Depuis que tu es venu ici dernièrement là, avec tes collègues, tu as attiré mon attention. Et j'arrête pas de penser à toi. Allô?
Oui, maa ngi lay dégg sax de.
Pour man sax je parlais tout seul. Sinon, foo nekk nii? Tu es à l'université?
Waaw, maa ngi cité nii.
C'est l'heure de ta pause aussi, non?
Ñoo jël pause.
Ça te dit qu'on mange ensemble?
Est-ce que doo ko jéem a bàyyi ba beneen yoon, parce que dañoo programme ak sama copine yi génn dem resto añi ji.
Ok. Léegi ban resto ngay dem?
Je pense que Cosmo la wax de.
Bah écoute, je te retiens pas plus longtemps alors, comme que yaa ngi ak say copines, ba ma bàyyi la.
Waaw, d'accord, merci. Bonne journée.
Je vais y aller, je vais y aller.
Je suis là.
Kalla.
Yow kontaan nga tey de. Ñu dem.
Fan?
T'as oublié, on devait partir en pause ensemble.
Ah oui, c'est vrai, mais oui, mais on va remettre ça parce que j'ai un empêchement là.
Non. Non.
Ah, dama war a bouger nii, j'ai.
Mais t'es méchant, je m'avais dit que dañuy dem pause man ak yow.
Oui, désolé, xam nga rek. Dafa am ku may xaar nii, donc je veux pas arriver en retard.
Kan moo lay xaar?
Mais depuis quand tu es curieuse comme ça?
Je veux juste savoir kan moo lay xaar.
Jot ko de, c'est tout à fait un problème. Li man bu bàyyi woon.
Aïcha, xam nga ni sa étudiant bi simple boursier bi, xam nga du la indi si genre endroit yu mel nii de, ah.
Afu rek.
Ma wax la benn affaire.
Vas-y.
Gis nga man jëluma sama àdduna yëpp wekk ko ci góor. Je préfère ma jàng wala ut ci lu dëgër loo xamante ne nii damay indépendante.com. Bu ko defee genre endroit yu chic yi comme yi ngay wax, ma mën fi indi sama bopp sans dépendre si kenn. Yaakaaruma ci benn góor.
Kon loolu dina yàgg de. Da ngay xaaraat tuuti.
Yow daal man jaaxal nga ma. Pour yow àdduna bi yëpp ça tourne autour des hommes. Nit ku mel noonu mosuma ko gis.
Kon nga tardé.
Mais yow, t'as rien mangé de.
Je te signale, tey Jama moo ñu invité. Profiter benn yoon ci at bi. Baax
na. Non, dama suur sax.
Non, bàyyi ko. Xam naa elle veut garder la ligne. Te xamul ni que xale yu góor yi ñoo waruñu tay fin de. Ku am forme la ñuy wër. Dégg nga? Ok, lekkal, c'est mieux pour toi.
Mën naa xam yow lu tax sa lépp ça tourne autour des garçons?
Mais góor yi ñoo ko yor. Tamit ni ma mel nii góor a tax ma mel noonu.
Allô?
Waaw, allo bébé.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Waaw, looy def? Dama la bëggoon invité añ.
Mais yow mënoo maa bàyyi. C'est quoi ton problème? Waxuma waxu restaurant, mais police laa la jëmee, je vais te porter plainte ndax nga bàyyi ma.
Porter plainte? Oui.
Nga bàyyi di ma harceler aussi quoi, dégg nga bu baax li ma la wax.
Bu fekkee nag nee nga danga may plainte. Naa la wax nag lenn loo mën a dégg. Xamal ni loo gis rek man la, te loo ci góobe na nga ko gar.
Police laa la jëmee, je vais te porter plainte ndax nga bàyyi ma.
Waaw, baax na, maa ngi xaar sa plainte ba mu sotti. Wuy, li ma la waxoon rek, lu la dugal ci man génneewu la ci. Man kenn du ma cof beru, xalaatuma ko ci àdduna. Man rek dama lay engagé sax dafa ëpp.
Gisoo leen heure bi jot de. On n'a même pas senti l'heure passer.
Non mais pas de panique.
Waxoon naa leen ko, mën ngeen a toog ñu lekk resto moo gën ñuy ñëw fii.
Yéen a ngeen baadoolo def leen nànk rek. Dinañ jël taxi, dinañ ko wax mu jël raccourci yu possible yi. Donc j'appelle la serveuse. Serveuse, s'il vous plaît, l'addition. Doo leen lekk.
Lu ñuy lekk yow wala déggoo ne gis nga heure yi.
Ça va bien? Déjà payé? Par qui? Tiens, tiens, cachetière. Ah, tu nous caches des choses. Qui là?
Bonjour. Bonjour. Bah, yéen a ngi ci jàmm?
Oui, ça va.
Ça va? Bah, j'espère que vous avez bien mangé.
Oui, bien sûr. Yow ku la defal teraanga doo ko remercier.
C'est la moindre des choses.
Dafa mel ni laalul assiette am sax moom. Ça va?
Merci quand même, ça va bien quoi.
Ah, mais doo ma présenter seen xarit sax.
Moi, c'est Jama.
Enchanté.
Alicia.
Lemzo. Enchanté, Alicia. Da ngeen di ñibbi?
Oui, université la ñuy dem.
Bah, je vous dépose alors, si vous voulez.
Oui, bien sûr, pourquoi pas.
Après vous.
Merci.
Ok, voilà.
Monsieur, pardon, damay dugg si biir.
Non, bàyyi la bàkkaar la ci man. Mais gis nga ni nga mel. Est-ce que gis nga ni nga mel? Madame ou mademoiselle?
Monsieur tonton, man damay jàll.
Madame ou mademoiselle, s'il te plaît.
C'est mademoiselle.
Alhamdulillah. Mais dis-moi franchement, li may def tey moom.
Tonton.
Non, non, souris-moi, souris-moi, s'il te plaît.
Tonton, s'il te
Non, ma tonton. Yow dama la ma def bari ma ne ma tonton. Yow tu fais quel âge? Man ma ko 22 ans. Mën nga ma romb ma lay seetaan.
Tonton, nga baal
Non, non, dafa, c'est comment le nom? C'est comment le nom, s'il te plaît?
C'est Anta.
Anta comment? Non, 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 doucement. Jox ma numéro téléphone bi.
Man numéro tonton?
Sa téléphone jox ma ko.
Man dama la connaît de mieux pas ma lay.
C'est passe quoi là?
Eh, dara xew.
Ay ay, taxawal ni yow xam nga maay kan yow.
Arona.
Mais j'ai pas besoin de connaître tu es.
Je suis son fiancé. Eh. Romb ma.
Gaawal. Nii rek ngeen mel.
Oui, lii lan la?
Non, sa wax kii sax lan la?
Yow lan la lu sa yoon?
Yow dañuy xuloo 5 minutes, tu te permets di bàyyi góor yi di la doxaan quoi, pas yu ñàkk fayda yi.
Et après?
Yow booy wër sax wëral koo xam ne mën na rivaliser ak man.
Yow rivaliser yow ci boppam moo yomb. Et puis yow lu sa yoon ci seen samay affaire? Règle tes affaires.
Fan nga jëm? Fan nga jëm sax yow?
Lu sa yoon?
Anta.
Eh, xoolal, bul jàppaat sama loxo ah. Ma sama jàmm yow lan la?